Ndogalu bànqaas bi ñu duppee conseil de discipline te nekk ci biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ngir teg ay daan ci kaw ñeneen étudiants yu jàpp ne ñoo woote seen morom ci fipp ba taj ay restaurant, yàq yeneen bërëb wala fokkati micro ci loxo seen jàngalekat waddu na démb. Ci noonu 88 étudiant jot na leen teg ay daan. Bu dee ñi dañ leen aj ba faw, ku ci mel ni ki ñu duppee Jërëjëf Serigne Touba Mbacké, ñenn ñi ñoom 5 at lañ leen aj. Ku ci mel ni Boucar Diallo, Sidi Diop, Pape Abdoulaye Touré, Walter Charles Mendy, Moussa Gueye, Mamadou Keita wala Lamine Touré. Yeneen 37 yi ñoom 2 at lañ leen aj. Mohamed Diagne nekk étudiant ci faculté de droit, ñu fekk ko ci digg ay moromam muy jàng. Bi ñu ko laajtee ci mbir mi, lii la ñu wax.
Sentiment vraiment de mën naa ne sax xaw a am yërmande ci sama mbokk yi, xaw am lu ma mettitlu aussi, ndaxte jàpp naa ni étudiant, même bu fekkente ni da nga koy sanctionné, sanction bi war na mën a xaw a yemamaay de telle sorte que boo ko sanctionné dana am loo xamante dana ko xaw a dese tuuti. Bu fekkee da nga jël koo xamante ni nekk étudiant, ay waajuram yaakaar ci moom, mu jógee dëkk ak dëkk ñëw, donte sax juum na, waaye mën nga ko jubbanti. Ni nga koy jubbantee nag, ça dépend aussi. Ba ma ko déggee aussi, métti na ma trop, ndaxte man mi di wax ak yow, j'ai une petite sœur boo xamante ni bokk na si ñuy sanctionné. Ndax lan? Dafa envoyé benn message kese, envoyé ko recteur bi. Message bi, ñii naan waroo ko message envoyé, waaye ñii naan war na ko envoyé, ndax si biir message bi amul lenn loo xamante ni war nañ si mën a xool ba koy sanctionné 2 at, mu war a toog du jàng. Am na si ñoo xamante ni aj na leen ay 5 ans, ñii ñu aj leen à vie, ñii mu leer que ni tey jii bokk nañ ci tête ba, ñu mujj leen jéggal. Ndax lan? Doonu am ak link ak autorité bi te porter préjudice ñi nga xamante ni moom mooy ndaw ñi nekk seen gannaaw, nekk étudiant L1, L2. Mu leer que ni ñoom ñi ngi ñëw fraîchement ci université bi, xamuñu lu bëri, te mu leer que ni war nga mën a xaw am benn recul tuuti si ñoom, nga am dawal yërmande, ndax que ni peut-être bu desoon si ñoom kese duñ ko def, waaye dañ leen defloo. Kon donc bu fekkente ne sanction yooyu ñu leen sanctionné, ci foofu la ñu référé wu pour sanctionner leen, laa mën naa ne sax peut-être war na leen mën a sanctionné. Waaye li ci jiitoon mooy xoolaat bu baax a baax a baax, ndax nekkul ñëpp. Waaw, ndax nekkul ñëpp aussi ña ni sanctionné ak ña def, est-ce que réellement ñoom la? Waaw, ñoom la quoi. Waaye dafa baax aussi, ndax bu fekkente ni man dama dina ni kat restaurant bi maag yow ko bokk, bu ma ko sanctionné, waroon naa mën a agir de telle sorte que ëllëg ci biir, ndax bu dul dara sa réputation dafa am solo, bu dul dara réputation dafa am solo. Ndax bu ma nee étudiant là, ëllëg ci biir j'aspire à être quelqu'un dans ce pays. Alors ce quelqu'un là, il n'est pas obligé, wala boog on lui permet pas de faire voilà n'importe quel genre de chose, ndax lu dul dara ça y va de sa personnalité, ça y va aussi de sa réputation. Kon donc mu nekk loo xamante ne man métti na ma trop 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 vraiment. Te wax dëgg fa neexaat, bu doon sama sago aussi mënoon na demee neneen nu bokkul ak nii. Waaw, 2 ans sax dafa bëri, un an bëri na, waxuma la ak nag ngay aj ay 5 ans, ñii ay à vie. Mais nag sanction boo gis, jàpp naa ni dañ ko mujj méngaleeg jëf ja. Peut-être mën na ni jëf ja nu jëf moo tax, waaye am si jëf yoo xamante ni boo ko xoolee ba ci biir méngawul ak yenn sanction yi. Li may wax ni, ku ma dégg dana xam baax li may wax. Bu fekkoon jël na ay décision bu yàgg, mu jël ay responsabilité bu yàgg, amul benn partial, mu nekk ku impartial, benn décision bu arbitraire, dans ce cas du agsi fii. Mais bu demee ba toll fii nii, après ñu mettre leen la pression, SAES teg leen la pression bu lekk, ñoo xam ne SAES tamit c'est un mouvement boo xamante ni parfois c'est un mouvement d'ordre politique, mu di xamante ni parfois dañuy ñëw cibler des personnes ni carrément par A ou par B doon sanction nii, bu ñu ko def lu ñu jàngale, or que ñoom seen bopp ñoom mujj paralyser système bi. Bu pensez que c'est normal aujourd'hui ñu bëgg jël lépp teg ko ci ko étudiant?
Xalifa ñu fekk moom itam beneen étudiant muy réviser ak ay moromam. Bi ñu ko laajtee, mu ñuy dëggal ne.
Waaw, affaire bi tamit bi ñu ko yëgee moom naqarlu nañ ko quoi, parce que neexul nga jógee sa kër, am bac, jàng, ñëw fii nii. Am na ñoo xam ne master lañ nekk, am ñoo xam ne def nañ fi 2 ans, am ñoo xam ne def nañ fi 3 ans, ñëw ñu un beau jour nii ñu dàq leen wala ñu sanctionné leen. Métti na trop, parce que ñun ay étudiants lañ, quoi qu'on puisse dire, mënuñoo def lu dul compatir ci sort boobu noonu. Mais nag peut-être Yàlla moo waxoon ne noonu lay demee et noonu la waroon demee quoi. Peut-être Yàlla baax na, Yàlla mu leen di réserver lu ëpp loolu. Waaw, neexul nag quoi, ñun ñëpp kenn kon rafetlu ko, parce que say morom étudiant ñu dàq leen, mais aussi peut-être que Yàlla moo waxoon noonu lay demee rek. Loolu daal lañ xam ne métti nañu daal, bi ñu ko yëgee métti nañu, parce que man fac droit laa nekk. Mais bon, neexul daal, mais Yàlla daal mooy def loolu quoi. Nit ki am mun nga bokk ci lu nekk, mais nga bokk ci ak respect, bokk ci ak affaire bu sen quoi, comprendre nga, nga def lu ren tamit nga moytu. Mais Peut-être am na ci ñoo xam ne sax peut-être mun nañ leen sanctionner te xëy na defuñ, mais nag peut-être ci lañ dañ leen cee gis quoi, même ñoo def ñoo deful, affaire yooyu day xaw a yéeme. Mais daal Yàlla baax nañ moytu daal, Yàlla daal mooy dimbale jaam bi, mais nañ moytu.
Ngir dagal li ñu mel, Kéwoulo a ngi ñaan kilifay daara ju kawe ji ñu jël matukaay yu war te di ñaax étudiants yi ñu topp seen jàng te dakal lépp luy yeew fitna.